Jërëjëf mbokki internet yi ñuy baaxoo di ñu xool, di ñu suivre ci li nga xamante ni moom moo di Banlieue Fësël. Gis ngeen ginnaaw bi ñu jógee fi nga xamante ni moom mooy commune d'arrondissement bu Guinaw Rails Nord, tey ñu ngi fii ci beneen commune. Ban commune lañ nekk? Ñoo ngi ci commune d'arrondissement Pikine Est. Ci biir commune bi nag, xam ngeen ni tey li nga xamante ni tey moom la ñuy nemmeeku si moom moo di denrées alimentaires yi nga xamante ni tey dañ koy distribuer fii ci Pikine. Xam naa dañuy daal di sunu cameraman dañuy topp rek, incha Allah, ànd ak ñun ñu xool li nga xamante ni noonu la commune Pikine Est di distribuer li nga xamante ni moom moo di denrées alimentaires yi.
Waaw, ñun de dañu ñëwoon pour affaire aide alimentaire yi, pour ñu ñëwoon fii si école 3 jël si ko. Waaw, man jël si naa ko, jot naa sama bos. Waaw.
Ban quartier nga bàyyi ko ñëw?
Cité Stade.
Nga bàyyi ko ñëw.
Waaw, Cité Stade. Depuis le matin rek. Waaw, ci laa ñëwoon.
Gis nañ ni ndimbal li xaw na yeex tuuti, ndax yéen deful benn impact ci yéen?
Non, deful benn impact, ndax xamoon nañ ni dinañ ci jot, ndax ñu ngi ci ginnaaw monsieur le maire Issakha. Moo tax buñ ñu waxee affaire yi dina ñëw rek, ñu def patient rek, daal di xaar, xam ni moom lu mu waxagul a gën lu mu wax.
Maanaam yéen seen xel dafa dal ci monsieur le maire.
Waaw, loolu moom kenn amul xel ñaar ci moom, wax dëgg Yàlla. Issakha Diop moom, ñaan Yàlla rek moom, wax dëgg Yàlla, mu dem ministère moom.
Gis nañ yenn communes yu bari dañuy jooytu ci wàllu maanaam seen côté maire, ndax yéen loolu dalu leen?
Non, loolu daluñu de, tax gëmuñu Yàlla sax ne dinañu dal moom ci Issakha rek, gëmuñu ko de, wax dëgg Yàlla.
Maire bu jege askanam.
Waaw, askanam moom, waaw, moom comme li ñu ko waxee rek, le jeune maire dynamique. Waaw, moom daal ñëpp moroomam lañ, amul xàjjale, amul xale, amul mag, amul ndaw. Moom ku mu xale bu ndaw sax mën na ko yendal fu mu nekk. Bañ na ko ba man sama place damay jaay ci kaw tali bi, mais bu rombee rek klaxonné, tàllal ma loxo. Xam nga loolu rek yëg la, te bu ko neexoon mel nekk ni ñeneen ñi rek.
Ndax jàppoo leen ni ñi nga xam dañ leen a war a dimbal teel leen koo jox, ndax liggéey bi tardé wul?
Waaw, xëy na tam xam nga xel yi ñoo dul bokk gis-gis rek, ñoo dul bokk gis, ndax am na ñoo xam tam jotoon nañu au début, mais ñun ñuy def jusqu'à présent. Xëy na tam am na ñoo xam ne gënoon nañ ko teel a bëggoon a teel a yittewoo, ndax seen loxo joxul seen ginnaaw. Mais man dama gis ni comme ñu jot seeg ak léegi rek yëpp benn la, comme jot nañ rek daal, c'est bien.
Lan ngay dénk sa morom yi nga xam jotaguñ seen wàll?
Waaw, pour daal man sama côté gox daal moom jarul ñu am benn lu ñuy inquiété wu, loo xam ne muy tey, muy suba, muy ëllëg, dañ leen di woo rek. Waaw, ok, merci beaucoup, waaw.
Li nga xamante ni moo bàyyi ko ci président Macky Sall.
Waaw, daal moom jot nañ ko moom, wax dëgg Yàlla, ndimbal gaa ngi bari na, ñoo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko mboolem jullit, may ko nag suñu maire, ndax mënoon nañ ko jox mu bokk ko, waaye defu ko. Man boobu damaa sawar sax di ñëw, ndax man daf may fekk ca kër ga di ma jox sama suukar, sama digg lal la ñu fekk jox ko, ndax samay tànk day métti. Su ma toogoon ni dinaa jot lii, ndax lu mu am rek dinañu ci sédd. Am na yar, am na teggin moom Issakha Diop. Lu mu am ñu ngi ñu ciy sédd. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Di wax Jot naa ñaari saaku ceeb, ñaari xandi kii 5 litres muy 10.
Lan nga jot?
Ma jot saabu, jot macaroni ak suukar. Ñoo ngi sant di gërëm, yal na Yàlla yokk man gi.
Ndimbal li yeexoo cee jot?
Déedéet, yeexul, yeexul moom. Lu jot rek yomb, yeexul. Waaw, jërëjëf, maa ngi koy sant di ko.